أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a taamu bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeelaat ci li nga xam ne moom moo di weeru koor gi nga xam ne ci la ñu nekk, dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, te Yàlla ñu ci génn ak alhamdulilahi rabil alamin. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, Touba nekk dëkk bu exceptionnel, loolu le tax suñu liggéey ci koor gi changé bu baax a baax a baax, ndax gis nañu ku tedd ki di Serigne Touba ni nga xam ne noonu la fonkee woon koor gi. Gis nañu itam fonk gi mu ko fonk tax na histoire bu mag a mag dox digganteem ak ki nga xam ne moom moo di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax buñ nee koor ci dëkk bu sell bi ci Touba, xel yépp dem ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag ñu nekk fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, tàmbalee ko li nga xam ne moom moo di liggéeyu Baye Fall yi ngir wan leen ko yéen ñi nga xam ne yéen nekk fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Serigne Cheikh Ndigal Fall nag buñ ko waxee dañu koy tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom moo meññ Serigne Modou Moustapha Fall, mu meññ Serigne Cheikh Fall, mu meññ ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Aminta Fall, mu nekk jàmbaari l'islam, jàmbaari yoonu murit, nekk itam ku am Pastef ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Nekk fi nga xam ne moom moo di soriwul dara ci jumaa ji sell ji. Ñu gis Pastef bi nga xam ne nii am na ko ci lu jëm ci ndogu yi ci jamono yi weeru koor gi. Ndog itam nekk mbir moo xam ne ndimbal la ci jullit yëpp, ndax xam ngeen ne ay junni junni taalibe ñoom ñoo ci xéewlu ginnaaw bu ko Baay Faal yi defaree ba pare yóbbu ko jébbal ko ki nga xam ne moo di xalifa général kullu murid. Ginnaaw bi nag ci la ñu koy doog a jël tasaare ko ci biir kër kilifa yi, waaye itam tasaare ko ci yenn ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi ci Touba. Togg itam nekk ay togg yoo xam ne togg yu am qualité la, comme ni ñu koy waxee ñamu Touba, comme reportage bi nga xam ne si suivre ngeen ko fële ca Njaareem, kooku nee na soos la ñuy def, lépp nekk ndawal ak li nga xam ne mooy lekk gu nga xam ne nii gu xéewale la ci ñenn ci ñi nga xam ne seen loxo dafa jotul seen ginnaaw. Kon mu nekk liggéeyal Yàlla, nekk liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, waaye itam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii foofu la ñu ñëw ngir fas yéene ànd ak yéen suñ beneen jour reportage ci ndogu yi nga xam ne Baye Fall la ñu koy def. Ñu tàmbalee kër Serigne Modou Aminta Fall, daañu dem kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu nekk fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, daañu dem ca kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, daañu dem ci fi nga xam ne moom mooy ca Njaareem, ca kër Serigne Amdi Khady Fall ak ki nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, ak fépp fu nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ña nga fa di màggal weeru koor gi, di ko def ni ko ku tedd ki daan defee di maam Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon xam naa dañ leen di bàyyi ak waa waañ bi ñu xool togg yi naka lay démarrer, suñu noppee jéem a xool ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir kër gi naka la ñu dundee li nga xam ne moom moo di weeru koor ak li nga xam ne as lëf xam nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñu noppee daañu jéem a jokkoo ak kilifa gi di Serigne Cheikh Ndigal Fall. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه جل سعاد من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بخط أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Mbaye Guèye.
Sëñ Mbaye Guèye, nga bokk ci jëwriñi waañ bi, ban pàcc nga ci farewoo?
Maanaam pàcc bi ma ci farewoo, maanaam sëriñ bi lii ndogu la yoo xam ni dañ koy togg di ko jëbal Cheikh Ibrahima Fall, muy ndono lañ fokk Cheikh Fall la ko daan jëfee. Yàlla dogal fii ci kër sëñ Cheikh Ndigal, lii samay maam yoroon ko, samay baay yoroon ko, ba wëlbati ko sëñ bi teg ko samay loxo. Jamono yooyu ñu ko yoroon nag, dafa amoon sëñ Cheikh Fall Baye Góor, jamono fi nekkee maam da ko daan togg ay ceeb, booba ceeb a xewoon, di tegu ceeb ba ceeb ba lu yàgg ba yàgg mu changé ko di togg ay macaroni. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall nag ba mu toogee fii ba léegi di ko togg, heure bu xëyee moom soos lay togg. Heure bu nu xëyee nag di suba ba ngoon lu ñëw dañuy rey rek ba ngoon. Buñ togg, buñ taalee 3 heures, 5 heures ñu yekk.
Ndax lii maam royuwaay la ci ñun, ndax fi lañ ko fekk. Te dañ ni boo fekkee da ngaa war a yokk waaye waroo wàññi, waaye nag sëñ Cheikh Ndigal moom daa yokk, wàññiwut.
Nga xam ne mën nañu à peu près chaque jour ñaata mbana ngeen di taal?
Non, loolu moom amul arrêt. Déggoo li ma wax, dama ne la dañuy xëy di rey rek, bu reyee ba ngoon ba 3 heures ñu taal. Tout le jour dañuy taal ba jour bi jeex, ndax loolu da ko fee fekk. Yoonu Cheikh Ibrahima Fall moom liggéey joxe la, ndax Cheikh Ibrahima Fall loolu la toppoon Sëñ Bamba, liggéey joxe, loolu lañ ko fekkoon. Weeru koor bi nañ ko fee fekkoon nag, Sëñ Touba joxoon ci ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal loolu nag mooy wéy ba léegi, ñun moom la ñuy dundal ba léegi rek. Di ñaan sëñ Cheikh Ndigal Fall yokku fi, yokk bu baax ba yëg ko. Yokk na yoon nag waaye wàññiwu ko, da koo yokk.
Wàllu ndugg meeg yooyu ak nu ngeen di partagé mbana yeeg yooyu?
Ndugg mi moom dañuy rey suñuy gàtt, soble la ñuy def, def pomme de terre ak tufe, ginaar dañ koy def par ajuma. Ajuma bu jot moom ginaar lay doon rek, moom lépp ginaar la ñuy def ajuma. Ajuma bu jot ginaar la ñuy def, waaw, noonu lañ koy programmer.
Nu ñuy séddalee mbana yi, ndax dafa am ay par ay daayira wala?
Waaw, mbana yi dafa am ay daayira. Maanaam fii nii boo xoolee mbana yi, am na ci mbana boo xam ni sëñ Cheikh, maanaam sëñ Cheikh Modou la, mooy rakki sëñ Cheikh Ndigal Fall. Mbana bi ci topp muy sëriñ Mbacke Ngunda Fall, mu sëñ Ngunda Fall. Mbana bi ci topp muy sëñ Amdi Cikki Fall, borom Cikki Fall. Mbana bi ci topp muy Baye Mahmoud Thiam, daara ju mag ji. Mbana bi ci topp mooy daara ju ndaw ji, jëwriñ ji doon Bintu Jenn. Noonu la mbana yi, noonu lañ ko programmé. Maanaam boo gisee tax bu ñu tuddee rakk yi ba pare ñu tudd rakk yi, parce que dafa am daara ju mag ak daara ju ndaw. Maam loolu tamit luñ fi fekkoon la, moo tax ñu continuer loolu ba léegi. Maam noonu la programme bi demee, noonu la ko sëñ bi doxalee noonu.
Ndigal Faal yee, ndigal bàyyi góor Faal. Ndigal Faal yee, ndigal bàyyi góor Faal. May sa biige Kumba Faal ma degen Demba Faal. Ndigal bàyyi góor Faal ma degen Demba Faal. Ndigal Roqiya Faal Faal ma degen Demba Faal. Ndigal yaande seen kodu seen. Ndigal bàyyi góor ma degen Demba Faal. Ndigal Faal yee may sa biige Kumba Faal, ndigal Faal. Ndigal Faal yee, ndigal yaande seen ay ndigal Faal. May sa biige Kumba Faal ma degen Demba Faal. Ye ndigal bàyyi góor Faal ma degen Demba Faal.
Soxna si, tur bi naka la?
Tur wi Fatou Mbaye, Ama Penda Mbaye mooy sama baay. Yande Kodu Seen mooy sama yaay. Ma nekk ci Ndigal Faal rek ba jeex ci tak.
Loolu yàgg na ndax yow.
Ndax Ndigal Faal, Ndigal Faal bàyyi góor moo doonoon sëriñam. Ba mu walbati ko am ci Faatu Mbay, am ci Ayda Mbay, am ci Miñaan, am ci Adama Mbay. Kooku seex la, dafa nelaw. May ñaan nag Yàlla ak Serigne Fallou Mbacké, yal na Yàlla ak Serigne Fallou Mbacké yokku leeram. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma nga nekk fi rek di def lu baax rek, may sa bige Kumba Fall ma déggen Demba.
Yow fan nga jóge ñëw fii?
Man Touba Mbacké laa jóge, Ndindi Waalo ga. Ndindi Waalo ga laa jóge ñëw fii. Te yaakaaruma kenn lu dul Baye Góor Fall, yaakaaruma kenn lu dul seen Cheikh Ndigal Fall. Ndigal Fall la ñuy wut seen Ndigal Fall lépp a ngi ci moom. Ndigal Fall may sa biige Kumba Fall ma déggen Demba Fall.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay sant.
Tur bi naka la?
Bàcc Ndiaye.
Sëñ Bàcc, yéen a yore lu jëm ci wàllu bureau beeg administration bi ci wàllu ci kër gi.
Maam waaw, lii moom mu daayira la moom, mooy daayira bi nga xam ne moo nekk ci Touba Mbacké. Fii la ñuy réunion noor ak nawet, guddeeg bëccëg. Moom mooy daayira bi nga xam ne moo nekk, ñoo nekk ci dëkk bi. Waaw, moom moo ñoo nekk fi toog. Kii suñu Aliou Moron la, mooy te secrétaire, man secrétaire la. Kii mooy commissaire au compte. Président bi nag moo fi nekku, daa génn léegi, am naa ne soriwut. Moom moo yore mboolem wàllu lii dugg si ci kër gi, moo ko yore.
Daayira bi ci réew biir réew mi yëpp la wala ci dëkk bi kese?
Bii dëkk bi, waaw, biir réew mi am na daayira. Daayira dëkk bu nekk am na daayira, waaye dëkk moom fii moom mooy siège social bi. Waaw, mooy daayira Touba Mbacké, mooy siège social bi. Fii ñuy réunion, bu ñu nee defee réunion assemblée générale, fi lañ koy defee, mooy 19 fan ci koor gi. At mépp ci daayira mi ngi nekk 50 daayira ak juróom-benn, muy fédération bi ñu tënk mu tudd Ruuda Iru Ndigal. Ki ma waxal léegi mooy président fédération bi, mooy Ndiogou Ndiaye, moo dëkk Njaaréem. Waaye nag daayira moom fii moom mooy siège social bi, fii la daayira Touba Mbacké bi nekk ci dëkk bi.
Naka.
Ngeen di doxee ndax day am ay cotisation yu ñuy joxe ak yooyu?
Waaw, am na ko daayira moom cotisation la, te maam dañ ne daayira da ngay teew di teg, am na cotisation waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ba koor gi ndax day amaat yeneen sas yoo xam ne dañ koy sas taalibe yi?
Det koor moom amul sas. Taalibe bu nekk yaay xam li yaay sukk jébbalu, yaay xam li dox sa digg ak sëñ bi, yaa ko def, waaye amul sas moom. Waaw.
Naka ngeen di xayma seen ay dépense ci journée beeg yooyu?
Ah déet, dépense moom nu wërsëg bi toll noonu la dépense bi toll, waaye mënuñoo xayma suñu wërsëg moom waaw.
Lu ñëw rek daal ngeen def.
Lu ñëw daal, lu ñu am rek moom amaana xayma moom duñ ko def moom waaw.
Ndax mën naa am ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci daayira bi ñëw pour barkeelu si dagg ticket wala dara?
Te lii du ticket maanaam, lii moom ticket xëy na waa waañul, waaye ñun suñu ticket moom ci daayira bi kër gi la jëm ak lu génn koor gi. Li ñu nekk maam mooy génn mooy daayira bi, ndax daayira moom yëmul ci weeru koor, koor wenn koor la. Daayira bi nag moom lépp mooy fonction boo xam ne mooy fonction ci kër gi wala lu sëñ bi soxla mooy daayira bi. Bokkut ak ticket boo xam ne day dem ci koor gi moom yaa xam li nga mën rek nga def ko. Waaw, loolu moom
Waaw, dañuy gis ay yenn soxna di ci biti mu mel ne yeneen région yi su koor gi di bëgg a ñëw ñuy dem di màjjaal pour andi ko fii, ndax loolu ndigal la wala ñoom ñoo am seen volonté bopp pour def loolu?
Xëy na maam loolu seen yëg-yëg la, maam loolu moom seen yëg-yëg la, maam ñu koy def. Peut-être yoon kam maa jàll baax na, fekkee dañ ko def fañ ko war a defee, ah xëy na noonu ndax yoon maa jàll ànd. Waaye li yëg-yëgee mooy li nga am, li nga jéem daal nga fas yéene xam ne weeru koor la, ah ñii dañoo woor, yow wóoroo, li la war nga def ko ci koor gi rek, loolu laa ko gis.
Waaw. Jouru Korite gi yéen da ngeen di togg wala?
Waaw, maam ni ñuy def fii ci koor gi danañ ko def, bu ñëwee dinañ toggaat dem julli ji ñëw togg añ yóbbu, kenn ku nekk dem sa kër, door dem sa kër. Maam ni ñuy def ni yenn yóbbu ko Daaru Xudoos, bisub koor gi bu ñu danañ toggaat fii yenn ko yóbbuwaat ko Daaru Xudoos, bu ñu fa jógee Daaru Xudoos kenn ku nekk door dem wut sa kër waaw.
En tant que Baye Fall yi naka ngeen dundee koor gi, parce que dafa mel ne mooy seen événement majeur, maanaam événement bi gën a mag si yéen mooy weeru koor, naka ngeen dundee loolu?
Waaw, moom mooy mbégte, ndax li tax mooy mbégte mooy ah yow yàlla la ci boole, loo xam ne dañ ne maam Cheikh ko def Sëñ Tuubaa, bu la ci yàlla boole maam da nga koy def, maam moo dox bi ñuy dox duñ ko yëg. Fi doon nii koo fi gis muy waax yi demet maam mbégte lay àndal ci koor gi, ndax it kam ko yow julli woo wóoroo, maam ni ñaa ngi woor, yow ngay lekk kanaan, war nga mën a fexe loo xamante ni ki woor bu ngoonee nga jox ko lu mu lekk. Waaw, loolu dong la moom.
Lekk yi dañ koy teg ci camion wala nit ñi ñoo ko yenu ba foofu?
Ñoo ko yenu di dox di yóbbu, maam bu dee moom fii lañ ko yenoo yóbbu. Bisu koor gi nga xam ne day tàng moom mën nañ ko teg ci camion, waaye diggante fii moom boo xoolee ci télé bi léegi bu ci kanam, mais fu heure bi jotee da nga gis ñu yanu góor a jigéen mag ndaw waaxu dem yóbbu ko te dem dellusiwaat door a ñaan door a ñibbi fa jëm waaw.
Te chaque jour ngeen koy def?
Waaw, chaque jour ba weer wi dee moom noonu lañ koy def moom, foofu lañ fas yéene it daal di ci sàkku lu baax it, di ñaan yàlla jéggal dem dinañu tuyaaba ñu bokk mboolem taalibe yëpp rek.
La ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah yagaba la ilaha illallah illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah akbar la ilaha illallah illallah fal sharifu naaray daray fal naar bi yaa moom ku saray fal la ilaha illallah akbar la ilaha illallah illallah fal borom ndigal fal borom saam har nga ba tile nu la góor fal di fal la ilaha illallah akbar la ilaha illallah illallah fal la ilaha.
Illallah Fall la Fall illallah Fall la ilaha illallah. Budul woon ak sooru Maam Seynabu Njaay Bamba reer ba jëreewu sori Fall. Budul woon ak sooru Maam Seynabu Njaay Bamba reer ba jëreewu sori Fall. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall illallah. Ndimbaluy Fall yërmande Fall du lay biir Fall ak bi teew. Ndimbalu yërmande du lay biir Fall ak bi teew. Jërëjëf borom ndigal Fall, aju fa jong mbir mu jub Yàlla ñu ko defal.
Sëñ bi na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Bassirou Mbaye.
Sëñ Bassirou, man chaque fois damay bëgg a gis Baye Fall ba laaj ko njañ yi nan lañ koy fexee ba mel nii.
Waaw, njañ yi de moom xam naa maam Cheikh lan ci roy, waaye nag dañ koy jekk-jekkal daal di ci def ay këriteeg diw noonu ba mu xaw a nuru ay yu rafet daal.
Yow ñaata at a ngi nii bi nga ko defee ba léegi?
Xam naa nag ci 3 at rek lay toll.
Ah, dafa gaaw a gudd.
Ah waaw, am nañu seen karaw day gaaw a gudd, am nañu seen karaw kiiyul noonu moo tax.
Mais du la day oyof, du la sonal yooyu?
Déedéet, du ma sonal ndax dama ko fonk bëgg ko ngir jëmmi borom ndigal moo tax du ma sonal. Boo ko toppatoo daal du la sonal, mais nag boo ko dee bàyyi muy tilim di xeeñit day xaw a doy waar waaw.
Léegi kurus yi nag yi dégg naa dafa cher torop li ngeen takk nii.
Kurus yi waaw cher na, waaye nag li muy cher cher moom ah ñun seerut ci ñun ndax borom ndigal mi kur borom kurus digal ñu kurus fonk kurus di borom kurus ndax am na fu muy wax mu ni boo amul kurus yaa ngay nekk kurus mbaa boo solu kurus di nekk kurus. Kon maanaam kurus yi moom seer na lool waaye nag seerul ci ñun.
Dafa mel ne kurus yi dafa xaw a spirituel, maanaam dafa xaw a dem ci wàllu diine parce que garab yi ñu koy defaree ak niñ koy defaree dafa mel ne am na beneen mbóot bu si laaxatu.
Waaw, maanaam jalambaan de leen koy defaree. Ah te jalambaan garab la goo xamante ni gii tamit day lu nu fonk. Ah dégg naa ci suma maam ñoom fekkewuma ko ñu ni Serigne Touba daana ko xar di ko jaaroo. Bu loolu passé ñun ci li suñu xam-xam ñu fekk jamonoy borom ndigal, borom ndigal da ko seex ñu fo pour ñu fonk ko moo noir blanc. Waaw, moo tax ñu fonk ko ñun ngir jëmmi borom ndigal.
Yow jamono ji sa style maanaam sa ni nga mel ku la xool rek ak fu mu mënti dem day xam ne yow Baye Fall nga. Loolu yow en tant que Baye nekk nga nekk si dara ku la xool xam ne loolu yaa ngi ci lan la lay def?
Ah man xam nga dunduma lenn lu dul Baye Fall kontaan rek ngir jëmmi borom ndigal ndax fi mu ne fu ma nekk man Casamance laa nekk mais foofa taxaw ni ana Baye Fall ñun la Baye Fall a ngi nii mais nag boo taxawaan di laajte Bassirou Mbaye sax sama tur wi ma tuddee doo ma gaaw a gis.
Style bi la ni nga mel nii moom.
Mais dëkk boo taxaw ni Baye Fall Casamance par dëkk dëkk ngay topp ni Baye Fall ñun la xam naa ko.
Ndimbalu yërmande dooley biir Fall ak bi teew.
Man Maalaw lañ may wax, Mbay Sow lañ may wax Maalaw.
Yow ban pàcc nga féetewoo ci kër gi?
Maa ne fii ci matt mi. Waaw, ndigalu matt mi daal lañ ne nii fas yéene wéy ci ndigalu sëriñ bi. Waaw, loolu daal ci lañ ne nii.
Matt mi fan lañ koy jëlee?
Matt mi moom ni ngi koy jëlee ci tooli sëñ bi. Waaw, tooli sëñ bi lañ koy jëlee. Waaw, ci daara yi lañ koy jëlee, sëñ bi di ko andi fii diñ ko jox maanaam ñun ñuy taxaw matt mi.
Ndongo yee koy dagg def ko ci oto yi andi.
Ndongo yi ñoo koy dagg waaw, andi ko def ko su ko defee ñu koy si bu ndongo yi jotee bu ngoon jotee ñu koy séddale di ko xar fii. Waaw, ci loolu lan ne.
Stockage bi maanaam buñ balaa koor gee ñëw da ngeen di dagg lu bëri teg wala fu lu koor gi avancé ngeen di dagg di andi?
Waaw, maanaam avant koor gi lañ koy waajal nag maanaam yi ay matt day jiti la. Waaw, ci tooli sëñ bi lañ koy jëlee. Do yi am na ci yu nga xam ni dongo yi ñoo ko fii andi. Waaw, noonu daal la demee nii.
Séddale bi nan lay demee par mbana ngeen di tànn ay matt jox leen wala?
Waaw, dañ koy def ay saam rek, ay saam lañ koy def nii. Waaw, mbana gu ne ñu séddale ko. Waaw, loolu daal ci leen ne.
Ginnaaw loolu dégg naa la sax nga ne ngay barkeelu ci wàllum ñaw déguisement.
Sama métier la te lay ndigal la lu nga xam ne sëñ bi dama koo jox. Lii moom tegandaay la lu nga xam ni rek dama ci barkeelu rek di ci dimbali taalibe yi ndax mooy sama métier mu nga xam moom mooy sama profession. Waaw, ci laa ne nii.
Déguisement yi naka lay demee?
Déguisement yi ku yor sa tiisi boo andi fii nga wax ma modèle bi nga soxla ma ñawal la ko. Waaw, loolu daal ci laay yëngu nii.
Est-ce que ñoom ñëpp mànkoo nañ di indi ñaw yi ci yow?
Waaw, am na ñu fiy andi sax. Magi sëñ bi sax léegi la ma mujjee jox benn tiisi ni maa ko ñëwoon. Tiisi bi mooy soxna Ndey Fall moo ma ko fi jox nii. Waaw, xamuñ mel noonu rek, ñun daal ay taalibe lañ fas yéenee doon rek. Waaw, loolu daal moo ñu fi mooy suñ mbir nii. Waaw.
Ñaw noir et blanc, à part bu fekkee du koor wala dara, ndax sa ñaw nan lay demee? Da ngay continuer di ñaw déguisement rek wala da ngay ñaw leen?
Maanaam ku yor sa wàllu liggéey moom, boo ma ko joxee comme ab taalibe laa, léegi boo ma joxee ni ma nangam nga soxla, léegi li nga soxla ma defal la ko. Waaw, loolu daal ci laa ne nii.
Sëriñ bi ndax di nga ko faral di ñawal ay mbubb?
Waaw, sëñ bi nag maanaam dongo yi nag laa ëpp lu may ñawal. Sëñ bi nag xam nañ damay ñaw, waaye nag ay soxnaam dina may jox ay ñaw ma leen koy ñawal. Waaw.
Yow fi ngay féetewoo jamonoy koor gi yëpp ci kër gi?
Moom fi laay ne. Léegi nag bu koor gi jelloo ma delluwaat sama kër ne fa. Waaw.
Ñi ngay ñawal dañ lay fay wala danga koy def addiya?
Ah, am nañu de, il faut ñu may fay moom. Il faut dañ may, waaw, dañ may jox de, dañ may jox moom. Waaw, dañ may jox moom ñi ma fiy liggéeyal. Waaw, damay seet lu nga xam ne seen doole àttan na ko rek ñu jox ma ko. Waaw, noonu daal lay demee.
Naka nga dundee koor gi en tant que Baye Fall?
Ah, xanaa di sant Yàlla rek, di sant sëñ bi, ndax Baye Fall moom wéy ndigal bàyyi tere daal moo ñu fi bàyyi.
Déguisement yi, est-ce que am ngeen ñeneen ñu ngeen ko nuróoleel mu waa kër sëñ Cheikh Ndigal?
Ñun nag noir et blanc bi moom sëñ bi moom moo ko fi génne moom. Ku ko fi mën a sole ci ñun nga ko gisee. Waaw, kër goo ko fi gisee, kër waa kër sëñ Cheikh Ndigal moo ko fi génne. Koo fi gis rek moom la. Waaw, ba ci sikaru Sam Fall bi. Koo dégg muy sikar sikaru Sam Fall rek, kër gi fi la soqi ko.
La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah Fall.
Ñu ngi lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Touba Diagne.
Sëñ Touba, ñu gis la nga def benn démonstration, jël kuur gi dóor, lii ñi ko ñemee bariwul de.
Waaw, maanaam li dafa doon loo xam ni dañ koo fekk ci yoonu Murit te 1950 boo demee Daaray Kaamil di nga fa fekk tubaab yi ak Baye Fall ak sëñ Fallou. Mu doon loo xam dañoo judd fekk ko ci yoon bi. Ñun nag waa kër Cheikh Borom Ndigal dañoo doon ñoo xam ni sëñ bi dañ see bàddu loo xam bàddulu ko kenn, ndax dinañ ci def démonstration bu ñu neex, xandal kuur xàcc dóor te duñu gaañu duñu siburu, ndax day aal. Yoonu murit nag bi mu sosoo ba léegi aal fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Waaw.
Léegi yow lii naka nga ci ban âge nga ko commencé def?
Man maa ngi ko tàmbale sama 7 ans. Boobu ñu ngi yóbbu ndogu kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu ànd ak sëñ bi di ko fa yóbbu 20 ans, jóge fa ñëw kër sëñ Saaliw, ànd ko di ko liggéey sëñ Saaliw 3 at ba léegi. Waaw.
Kuur gi est-ce que xam nga ñaata kilo lay peser? Kuur gi ngay dóor.
Kuur gi dina ñett lu buy peser 5 kilos, dina ñett lu buy peser 10 kilos ba 20 kilos dañ koy yettalu di ko si dóoru. Waaw.
Est-ce que fi nga koy dóor après du metteeg yooyu?
Foofu buñ ci noppee duñ ko yëg, buñ ci paree rek pare nañ si, te bu ñu xëyee nañ xëppoo ndox dem liggéey dem tool baa ñu màjjaali. Waaw.
À part dóor kuur beeg yooyu lan ngay defaat? Da ngay zikkar?
Waaw, damay sikar, damay bay, damay bàkk xiin.
Ci tool yi ngeen nekk?
Waaw, ci tool yi lañ nekk, te dañuy bàkk xiin tamit, di sikar, di yëngu, di liggéey. Waaw.
Lii nii parfois day dafa mel ne day ànd ak Baay Faal yi dóor beeg kii yeeg yooyu ba ñu bëree bëri, man sama classe damay xaw a ragal.
Waaw, maam dafa doon loo xam ne nii boo ci bokk rek doo ko mën a ñeme, ndax mooy li nga xam ne.
Parfois damay naan est-ce que lii dóor dëgg-dëgg la, parce que damay gis ñu comme nii nga ko doy def nii. Damay foog ne nit mënul lool daal.
C'est réel. Kër maam Serap Fall aal dafay yàgg ba nga xam ne nii ñun li ñuy def nii moo mujjee ci aal, waaye mag ñi dañ daan war fas di ko dawal ci suñu sàkket. Magum Baay Faal dañ daan taal gas kàmb ba mu xóot, dugal ci ay matt, taal ko ba mu tàkk, ñu dugg fa suul seen bopp. Yooyu moo gënoon yéeme li ñuy def. Kuur moo gën a doon loo xam ne nii ci aal moo gën a tuuti.
Est-ce que mosoo ci gis ku ci gaañu wala dara?
Déedéet, bi ma si dalee yëngu ba léegi ñi ma si mag ak ñeneen ak ñëpp ñi ngi am tawféex, ndax ndimbalu sëñ bi la te day aal, bu dul aal sax duñ ko mën.
Yow léegi da ngay dem ba nekk star parce que foo jëm xale yi dañ lay topp.
Waaw, loolu moom sëñ Touba defal nañu ko, weeru koor gu jot star la ñuy doon ci biir Touba. Buñ yënguwul sax xale yi dañ ñuy topp.
Mais gis naa borom jaas yi tamit ak paaka yi loo.
Waaw, loolu lépp sëriñ bi la rek, sëriñ bi moo bëri le, moo yaatule, lépp a ngi ci biir këram. Borom jaas yaa ngi fi, borom xepp yaa ngi fi, borom jooy yaa ngi fi. Am na ñoo xam bu sikkar si jógee sëriñ bi génn dañuy jooy. Am na ñoo xam fañ toog dañuy ñuqi seen alal di ko joxe. Am na ñoo xam dañuy jël jaasi di rendi seen bopp. Am ñoo xam dañuy jël ay kuur di dóor te duñ gaañu. Kon kenn du sëriñ Touba, kenn du maam Serap Fall. Jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal Fall, yàgg leen fi loolu te wér. Lépp nag ci ndigal la rek.
La ilaha illallah yaram yàlla na ngay maam. La ilaha illallah Yàlla na ngay maam laay laay Faal illa la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam laay laay Faal lii la yaram. Yàlla na ngay maam.
El Hadji Fallou Fall di As.
Sëñ Fallou Fall, mu mel ne wàllu mburu mi yow yaa ci nekk, naka la liggéey bi di demee?
Wàllu mburu mi de, Serigne Cheikh Fall Baye bu góor moo ko tegoon sama loxo. Booba super la ñuy togg. Bi Serigne Cheikh ndigal ñëwee tegaat ko sama loxo, ñu daan def ay 50 mburu daan ko yóbboo ndogu. Léegi mu ne ma nañ ko yokk di ko def 100. Weer wi ba weer wi dee, bis bu set 100 mburu la ñuy jënd di koy séddale góor murit yi. Waaw, kër gu ne daal noonu mooy liggéey bi, waaw.
Loolu lan lay def en tant que koo xam ne yàgg nga ci boobu ba léegi?
Ah, am nay at nag. Boobaak léegi moom am na ay at de, yàgg na de. Ndax kër gi de fi laa yaroo ba toll ni ma toll. Maa ngi sëñ Cheikh Fall Baye góor la woon, lu bari daal xam naa ko ci kër gi, ci lu ma mën a wax, waaw.
Jërëjëf.
Laa ilaaha illallaah Faal, laa ilaaha illallaah Faal, illallaah Faal.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay di sant Yàlla bu baax nag, di rafetlu seenu teewaay fii ci kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor, fekk fi sëñ Cheikh Fall ndigal, ay rakkam nekk fi mu yabal leen fi. Sëñ Abdou Fall mi ngi nii toog, moo topp ci sëñ bi. Ñii ci des ñëpp njaboot sëñ Cheikh Fall lan, ay rakkam lan. Ñu sant Yàlla bu baax nag ci yaatal gi nu njaboot sëñ Cheikh Fall yaatal, ban mën a nekk ci seen biir, ban nuy waxloo dara lu jëm ci sëriñ bi, ndax ñu ay taalibe lañ yoo xam ni amuñu lu dul Cheikh Ibra. Sëñ Modou Mbodj yaakaaroon Cheikh Ibra, ñu tourné maasee ak ñoom jamono, yaakaar leen nekk seen ginnaaw. Di sant nag, ndax fii moom liñ fi gis doy nañu, ndax la taxoon sëñ Modou Mbodj gisoon ba topp Cheikh Ibra rek moom lañ fi gis ba ne fi. Ndax doxinu sëñ Moustapha Fall, maanaam lépp loo xamante ni bii nii Cheikh Ibra da ko fee jëmbatoon ci yoonu murit bi, sëñ Moustapha Fall ñëwee da ko doon suuxat ba mu egsi fii tey. Foofu lu baax ne dara ne fa loo xam ne lu baax la, loxob sëñ Moustapha Fall nga fa. Doxin woowu nag la sëñ Cheikh Fall di dox ba jóge fi, sëñ Cheikh ndigal nekk fi di dox loola. Biig laa ko mujj wax ni ko li sëñ Moustapha Fall doon suuxatal Cheikh Ibra lépp fi ne yaa ngi koy suuxat. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan it njaboot sëñ Cheikh Fall gépp yàgg fi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu yàgg a teewe ndogu yi, ndax ndogu yi ndigal la loo xamante ni bii nii ab Baye Fall dañ naan ndogu yi sax, waaye lépp kër sëñ Tuubaa Cheikh Ibra la war. Te doxin wi ñuy dox ci weeru koor yi, su dul weeru koor it moom la ñuy dox, ndax lépp lu nu am sëñ Tuubaa lañ ko yéene. Amuñu lenn loo xam ne njaboot Cheikh Ibra gi lu nu am sëñ Tuubaa lañ ko yéene. Dan naan weeru koor ak sababu ndogu yeeg, waaye sababu si yoonu murit mooy Cheikh Ibra matériel sëñ Tuubaa boo xam ne weeru koor ak gàmmoog Tabaski ak màggalu Tuubaa lay male. Lépp Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa ko moom. Lu mu am moom la koy jox, lu mu amut it yéene na ko ko. Lu mu defal sëriñ bet da koy xeeb, ndax xam na ni lépp sëriñ bi daal njaboot Cheikh Ibra xam na ni ñoom la war ñoom. Kon lépp lu mu defal sëriñ bi ñu ngi koy xeeb, di ñaan it am kartan ba mën a jëfal sëriñ bi li ñu yéene. Kon daanaka wax ji buñ ko toppee du day sori te.
Mu mel ni à chaque fois loo gis ci àdduna day am loo xam ne ñoo xam ne dañ koy jël jagleel ko seen bopp, mu nekk seen événement majeur. Mais fii ci yoonu murit, bu ñu waxee koor, xel yëpp ci Baay Faal lay dem. Loolu lan la lay def en tant que koo xam ne ci yoon bi nga juddoo?
Waaw, xam nga da nga ni koor mooy dama la ko tënkal léegi, dama la wax ne la lépp lu mu doon ci yoonu murit loola Cheikh Ibra, ndax yoonu murit sababu si yoonu murit Cheikh Ibra la. Lépp lu fi baax ci yoonu murit wala lu fi am archive bu nu mën a toog di ko waxtaanee rek, faaw nga gis ci Cheikh Ibra. Lu fi baax rek faaw nga gis ci Cheikh Ibra. Loolu mooy Cheikh Ibra da cee njëkk, dafa njëkk ci yoonu murit, da cee jiitu lépp Cheikh Ibra.
Moo tax lépp lu mën a xew rek faaw nga gis ci Cheikh Ibra soxna si, loolay sabab si.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Tey jii ñu ñëwoon seet si leen, fas yéene itam barkeelu ci ndogu yi nga xam ne ni ñi ngi na koy def, bokkul ko tamit ak ñun ndax ci lañu bokk. Jamono ji en tant que koo xam ne nii ci maam Cheikh Ibrahima Fall moo la meññ, naka ngay dundee bis bu mel nii wala weer bu mel nii?
Waaw, weer wi ni ko maam Cheikh Mbodj waxee, maanaam matale na lépp. Wax dafa mënta ñàkk rek, waaye weeru koor gi ndog yi ñuy togg dafa am fu mu sosoo, muy ndigal loo xam ni sëñ Touba moo ko joxoon maam Cheikh Rafal ba léegi moo loolu mooy law. Sëñ Cheikh ndigal nag nekk ci jàmbaar joo xam ne ji ñu ngi koy sant, ndax tànk ya suñ waajur jéego yam daan sëqe lam daan jëf ci wàllu woowu ma nga ca. Bon nag ñu ngi koy sant sëñ Cheikh Ndigal. Foofu daal laay mën a yem ci wax ji, ok.
Quelques mots en français pour nos téléspectateurs qui ne comprennent pas le wolof.
Bon, en français, je dis que nous remercions Sëñ Cheikh Ndigal pour la perpétuation de l'acte de nos pères suite à une recommandation de Sëñ Touba à Mame Cheikh Rafal. Et nous remarquons que il est brave dans ce sens. Il fait beaucoup de travail, beaucoup d'investissement et plaise à Dieu qu'il vive longtemps et que nous soyons ensemble pour faire ce geste.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar te di la nuyu ci weer bu màgg bi.
Waaw, xanaa santati rek, di ñaanal mboolem ku di murid rek, rawatina Baay Faal yi nag. Weeru koor wi ñu ngi ci ñaanal murid yëpp, di sant sëñ Cheikh Roqee Fall. Kooku yi doon wax nag mooy sëñ Abdou Fall. Sëñ Abdou Fall moo topp ci sëñ bi, mooy deuxième xalifa sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Moom it ñu ngi sant ñëpp, di sant rakk yëpp, di sant taalib yi yëpp. Man nag jaam jaamaat rek laa ci kër gi doon bëkki nekk, waaye nag dara ñoruma lu dul liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal Fall. Lu dul sëñ Cheikh, liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal Fall rek ñoruma. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di sant mbooloo mépp.
En tant que koo xam ne dangaa sës ci sëñ bi, daanaka nekk bras droit am, naka ngay dundee Pastef fu sëñ bi ak ni nga xam ne noonu la amee Pastef ci liggéey beeg yooyu, ndax ab soññee la ci yow?
Waaw, soññee la ci man kay, waaye nag man ni ma ko gisee mooy déglu ndigal bàyyi tere. Maanaam ni ma toppee ci sëñ bi, maag samay moroom ma fi ne, waaye loolu lépp xooluma ko. Li ma xool mooy déglu ndigal bàyyi tere. Lépp lu sëñ bi digle daal maa ngi ci, lu mu tere bàyyi naa loola.
La ilaha illallah la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah la ilaha illallah, la ilaha illallah yagaba la ilaha Fall illallah Fall.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di sant bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko tey fii ci mën nañ ne ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Koor gi jot, bu koor gi jotee daanaka ñu ëpp ci àdduna bi dañuy seen xel day dem ci Baye Fall ak jëf yu am solo yi nga xam ne dañ koy def ci yoonu murit waaye ci jullit yëpp. Loolu en tant que koo xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo la meññi, naka nga ko dundee?
Waaw, ñu ko dundee day sant Yàlla bu baax rek, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sant Maam Cheikh Fall. Nañ ko dundee nag maanaam mooy jëfe ndigal rek, bàyyi tere. Loolu moo de Baye Fall. Baye Fall mooy koo xam ne day jëfe ndigal di bàyyi tere, bàyyi lépp lu bon. Kooku rek mooy Baye Fall, loolu rek moo di Baye Fall. Dundu Baye Fall mooy jëfe ndigal, bàyyi tere, bàyyi lépp lu bon. Ci loolu nag lan nekk rek di ko jéem a dundal, ndax lii dañ ko fekk. Dañ ko fekk Cheikh Fall, Sëñ Tuubaa digaloon ko ne ko damaa am gan goo xam ne kat mi ngi ñëw ci, damaa bëgg nga teetul ma ko. Maam Cheikh Fall ba mu génnee ne gan ko kat mooy weeru koor. Kon nag lépp lu mën ci teraanga nañ ko def, mooy ndogu yi ba nag ni rek. Ci tànk yooyu la ñuy jéem a jaar rek, fekk suñu waajur di ko def ba egsi ci ñun ñi si Cheikh Ndigal Fall mi di borom kër gi nga xam ne ñun ci moom lañ soo mooy suñu sëriñ ba léegi rek. Ci loolu la nekk rek di jéem a jëfee ndigal Sëñ Tuubaa. Loolu rek, loolu daal mooy suñuy tànk, di ko digal suñu bopp, di ko digal taalibe yi, bëgg ñu góorgóorlu ci bu baax a baax rek, xam ne ndigal sëñ bi moom mooy li ñuy jëriñ tey, mooy li ñuy jëriñ ëllëg. Maa ngi sant bu baax.
Har nga ba tile nu la góor Faal di Faal la ilaha illallah yagaba la ilaha Faal illallah Faal La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Budul woon ak sooru Maam Seynabu Njaay, Bamba réer ba ca réew yu sori Fall. Budul woon ak sooru Maam Seynabu Njaay, Bamba réer ba ca réew yu sori Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel. Yaakaar naa ni reportage bi nga xam ne ni moom la ñu def tey exceptionnel na torop torop ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ndogu yi ci jamonoy weeru koor, rawatina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi woon fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen aspect yi nga xamante ne ni moom moo am lépp ci biir ndogu yi. Gis ngeen li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum liggéey bi. Gis itam Pastef bi nga xam ne taaliba yi am nañ ko ci, sëriñ bi itam am nañ ko ci. Gis ngeen itam mbooloo mu takku mi ak xol bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Wax itam ne lii taarix la, lii histoire la bu doxoon diggante ki nga xam ne moom moo di maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba mu tedd mi nga xam ne yaakaarul woon kenn ku dul moom. Kon mu nekk lu nga xam ne nii liggéey bu am am solo la. Gis ngeen itam, comme ni ma ko waxee woon, aspect yi am ci biir business am na ci biir, waaye itam lépp liggéey la ñu ko mën a tuddee, lépp itam jaamu Yàlla lañ ko mën a tuddee. Mu nekk loo xam ne ni lu am am solo la. Di leen sant bu baax, leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel. Nii itam nañ ko fas yéene topp. Wax naa leen nañ dem ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, nañ dem Njaareem ci kër Serigne Amdi Khady Fall ak Chérif Assane Fall, fépp fu nga xam ne ay ndo ak fi nga xam ne itam moom mooy kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, fépp fu nga xam ne itam ay ndogu ma nga fa, suñu doole mën ñu fa yóbbu, daañ fa dem ngir wan ko taalibe yi nga xam ne ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Tey lañ leen andil woon ci ndogu yi, rawat na ci weeru koor bi. Di leen dig daje suba ak jàmm ci yeneen reportage. Leen wax jërë ngeen jëf.